Ñaanal ñu ne ko amin.
Amin.
Ñaani sa Mbàkke day neex na.
Amin.
Bas Mbàkke moom it mu ngi ñuy teewlu.
Bas Mbàkke.
Waaw, moom it c'est inconditionnel. Ak monsieur et madame Traoré, papa Traoré depuis Paris. Ñu yegg ci kaw tribune bi. Nee nañ jamono ji nga xam ne Sonko moom ilumaan di jëriñ wax na ne restructuration du fi amee fii ci miim réew. Coowal dette cachée bii bëggatul ku ci yëkkati, ku ci yëy yàbbi. Waa FMI moom, wax fa dëgg neex Yàlla, dafa mel ni wax jooju sax xoromaluñu ko, fullaaluñu ko. Ñoom ña ngay doxal seen doxal. Daanaka nag mujj nañu sax soppi ka nga xam ne moom moo nekkoon seen, moo jiite woon mission bi fii ci Sénégal, andi keneen. FMI change d'interlocutrice, nee nañ boolewuñu ci wax pat ak organisé la ñu def, andi nañu keneen. Nee na cette visite marquera donc la prise de fonction officielle de Mercedes mii fii ci réewum Sénégal. Kon nag fu mu nekk nii, Sénégal bu amee kenn ku muy waxal ci wàllum FMI, wàllum koppar, wàllum bor, ak Mercedes.
Nu mu sant Mercedes.
Ah, Mercedes.
Ñëw nga ci réew muñ la bëggee.
Mercedes.
Ma ne ko ci réew, ñëw nga ci réew muñ la bëggee.
Ah, Mercedes.
Waaw.
Mercedes Vera Martin.
Ci oto yi fi gën a bakkan daal.
Bakkane ci Mercedes.
Waa Sénégal bëgg nañ la, Mercedes.
Bëgg nañ la doon. Ñëw nga ci jamono ji nga xam ne coowal oto moo am ci réew mi. Ñëw nga ci réew mi nga war a ñëw, Mercedes.
Dalal ak jàmm.
Jalal ak jàmm, Mercedes. Yaa ngi ñëw ci réew mu bëri coow. Réew moo xam ne ñaari portable yi nëbbu sax coow la. Réew moo xam ne film bul xool sax coow la. Film guddi, film biir néeg. En tout cas waa FMI andi nañ Mercedes. Fu mu nekk nii nee nañ boo amee kenn koo leen di waxal rek na nekk ak Mercedes mii. Ousmane Sonko nag avait annoncé que les autorités sénégalaises s'opposaient à toute restructuration de la dette. Li ci kanam raw li gët, ndax restructuration dana am am déet. Mamadou Fofana nee nañ restructuration la ñuy dund nii, dañ ko waxul rek, waaye tar na ba noppi. Mi ngi nii jamono joojee nga xam ne Tribune yéene kaay nee na FMI changé na interlocutrice. Waa Gëm sa bopp les jàmbaar ñoom it andi nañ lu yees. Ndaw ñi, ndaw yi Gëm sa bopp les jàmbaar taxawal nañu Jàmbaar digital, ndax ñëpp xam nañ ne kon digital bi nii, réseaux sociaux yi, moo xam Instagram, TikTok, Facebook, lu mu ci manti doon, X maanaam Twitter, lu am solo la fi ñu toll nii. Communication bi dafay jàll comme pas possible. En tout cas ñoom taxawal nañu Jàmbaar digital ngir nag mën a an muy plateforme bu bees ngir renforcer présence politique bu seen leader di Bougane Gueye Dany. Jamono joojee nag tuuma ya nga xam ne tegoon nañ ko ci général Moussa Fall ak ña sa des, ex commandant bu gendarmerie bi di Ibrahima Dramé, teg nañu ko ay daan 2 ans d'emprisonnement dont un an ferme. Kon nag demoon nañ ci yoon, waaye ñoom général Moussa Fall mujj nañu am ndam ci kawam. Nee nañ nag dóor nañ ko benn at bu nga xam ne daf koy tëdd, ki nga xam ne commandant la woon de gendarmerie di Ibrahima Dramé. Chambre d'accusation bi confirmé na la liberté provisoire, libération provisoire bu Soya Diagne. Voilà, ak dignité la fa tëddee, kon dignité la fa génnee. Soya Diagne moom it, cour d'appel bu Dakar décision boobu la jël. Activiste bii di Karim Xrum Xaax moom it mujj nañu ko bàyyi parce que jàpp nañ ne li ñu ko téye woon, wax fa dëgg, ajul ngooñ, saful yàpp, saful jën. Donc mujj nañu ko bàyyi moom Karim Xrum Xaax. Instant bi nag ñu nekk di waajal wala ñoo ngi ci màggalu Kazu Rajab bi. Tey jii la màggalu Kazu Rajab bi, célébration du màggal Kazu Rajab tey jii la. Ñu yéenekaay bi dañu fàttali jaar-jaaru Serigne Fallou Mbacke, borom na am mu am, borom ndindi. Mi ngi nii ci yéenekaay bi, daañ ci dikkaat ci màggal guni mel. Waaye bu ñu desee nag ci gouvernement bi, ci Walf Quotidien, visite à l'étranger. Waaye léegi communication président Bassirou Diomaye mi duñ ci wax, la com maillon faible de Diomaye ah tamit duñ ci wax, parce que saa buñ génnee rek gars yi yor seen gars yi dañoo corriger, corriger, corriger bu mujj gi léegi dañoo tàyyi. Non, fay yi ñuy bàyyi muy jàll ba yére bu muy sol sax yenn saa yi dañ ciy def ay erreur. Buñ bindee texte nag nga nërmeelu.
Démb am na mbubb bu mu sol.
Waaw, mayoo ba.
Pourtant avertiroon naa fi, am na benn jour mbubbu Hitler bi lañ ko solal de.
Mi mu Hitler.
Mooy marque Hitler bi. Ki doon habillé waa Hitler yi.
Waa tamit.
Bos bos.
Cellule de com bi dem leen jàngiwaat.
Moom lañ ko solal.
Tamit nag.
Bos bos. Président Sénégal war na sol bos.
Président Sénégal tamit.
Et puis marque dafa war a éviter di porter marque.
Mais waru ko sol.
Voilà.
Waru sol marque.
Voilà.
Président de la République. Image am ñun la. Mooy sunu ambassadeur fépp mu fu mu manti dem moo ñuy représenté. Lépp lu mu def geste, dama ne même bu defee am na geste yoo xam ne sax waru ko def ci loxo yi sax, am na nu mu war a nuyoo, nu mu war a toogee, lu mu war a sol. Gestuel bi yëpp day compter.
Oui, bien sûr.
Yëpp day compter, nañ ci bàyyi xel. Mais nag nee nañ ay failles yu dul jeex ci Communication en tout cas bi nga xam ne moom la àndal moom président Bassirou Diomaye ak joyanti war na waat. Il faut ñu xoolaat communication bi nu ñu koy gën a rafetalee daal, na gën a rafet parce que bu rafetee ñu
Am na nag fu mu évoluer quoi léegi prononciation bi.
Waaw, léegi gis non côté boobu moom.
Nii quoi, xam nga la liaison.
Discours bi.
Bu njëkk la liaison daan am problème liaison.
Waaw, léegi kii na léegi.
La liaison gis naa léegi ñu koy def.
Discours bi, démarche bi, yooyu yëpp mi ngi ñëw.
Waaw.
Mi ngi ñëw.
Zonz zonz.
Les Échos, manifestation non autorisée jëm ci yalwaankat yi ak ñi nga xam ne daanaka dañu amee laago. Karim Xrum Xaax purement et simplement relaxé, l'activiste s'indigne de la légalisation de la prostitution en lieu et place de la mendicité. Bu ñu na mënee daganal ñi nga xam ne ñooy jaay seen bopp, waroon nañ mën a nag yombalal li nga xam ne moom mooy nekkin gi yalwaankat yi. En tout cas moom noonee la gisee. Dinaa ñëw suñu gaynde parce que nag yuuxu gi bari na lool ci ticket yi. Loolu il faut ñu wax.
Ticket yi,
mel ni gars yi jënd nañ ticket yëpp.
Mais ticket yi dafa cher sax.
Ah, gars yi ñu ngi koy
Gis naa ay 2000 euros ay.
Mais Pape Bokar nee na da nga ko dul gisati sax, mënoo jënd ticket. Nee na moom loolu moo ko bàyyi France, bëgg na ñëw, mais plateforme boo fa duggee doo gis ticket, amatul ticket. Supporters yi kay bee boo ñu xaar. L'Observateur, occupation illégale et faux et en écriture présumée, le parquet de Dakar donc ouvre une enquête d'envergure jëm ci des figures majeures des affaires et de la sphère politique, dont l'ancien ministre Cheikh Kanté mi ngi ci biir. Jot nañu ko convoqué. L'ancien DG bu port moom it xam nga ne ci convocation bi, l'homme d'affaires Abdoulaye Dia ma nga ca biir, entrepreneur Mass Sall, maire bu Kaolack Serigne Mboup, Jean-Baptiste Diouf, ndeysaan bari na nag, madame Adama Sall de l'agence Indépendance Immobilière. En tout cas lii yëpp ñu ngi leen koy toppee. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. FMI tontu na nag coowal bor bi ci réew mi, restructuration de la dette. En tout cas ak Ousmane Sonko discours ba mu sa def yëpp moom ilimaanu jëwriñ yi, FMI tontu na jaarale ko ci ki yor seen communication. Nee na les décisions ne peuvent être prises que par les autorités sénégalaises. Donc li ilimaanu jëwriñ yi wax nee na potum biir la, ñun suñu yoon nekk.
Yow seen yoon nekku ci loolu.
Da ngeen di restructurer, du ñu restructurer, ñaani bañ na, ñaani nangu na, du ñu dem, dañuy dem, loolu yéen kese.
Ah, en réalité Mame Mbaye, FMI li ngay wax intéressé ko, li ngay bind.
Voilà.
Waaw, ñoom li ngay bind leen intéressé.
Nee na ndax nag ñoom li leen intéressé mooy seen koppar bu ñu koy leble. Dafa am lu muy àndal.
Très bien.
Te ñoom dafa am gëstu yu ñuy def ba noppi. Xool ndax antan nga bor bi. Nooy def ba fay ko, loolu ñoom la. Loolu ñoom seen affaire la waa FMI, waaye ndax da ngeen di restructurer, yéen seen affaire la. Nee na.
Loolu Cheikh Diba wax, Mame Mbaye. Cheikh Diba nee na ñun jox nañu ay proposition, léegi FMI da koy intégré ak ay modèle am, mais moo jeex na.
Wax jeex na. Wax dëgg, boo leen nangoo tam baax na, boo leen nangoo mu téye kopparam. Réew mi quotidien, scandale Softcare, les députés ont démarré les auditions. Kon ña nga ca coowal Softcare gi, député yi ñi ngi ci liggéey bi, dinaa ci dikkaat. Sud Quotidien ñëw na ci ba tey ci affaire Softcare gi, matière périmée et corruption présumée, l'Assemblée nationale ubbi na ca ab l'enquête jëm ci le ministre Serigne Gueye Diop. Mi ngi prononcé aussi coowal Softcare gi, ndax nee na en pareille circonstance il faut faire preuve de sérénité. Nanu àndax dal, nee nanu àndax dal, mënoo jël tuuma yëpp teg ko ci ab nit te nag enquête bi ubbeeguñ ko wala ña ngi ci enquête bi. On ne peut pas vouloir attirer des industriels et vouloir au moindre incident chercher à fermer une usine.
Bu dee lore rek.
Waaw, demal ba pare.
Nee na bu fekkee ne da ngeen bëgg nag woote wàllum industrialisation ba noppi te industrie bu samp ba noppi, détail bu am lu ñu koy tuumaal.
Waaw.
Pareeguñu, ngeen bëgg ko tëj. Neen loolu du ay wax, dañuy def enquête ba noppi. Bu ñu gisee ne la ñuy def la ñu wax le loolu la, ñu tëj.
Affaire santé.
Yow non, ni nga ko waxee nii sax moom waxewu ko noonu de. Yow yaa fi nekk di De yow.
Dama ko jubbanti kon.
Da nga wax li normal.
Waaw.
Mais Serigne Gueye Diop, ku ko dégg waxam bi, day défendre Softcare. Mais comment il
on peut pas vouloir attirer des industriels.
Non, mbirum santé publique mënoo ko minimiser. Monsieur le ministre, moom wàllum commerce nañ ko dénk ak industrie, d'accord. Mais industrie bu jaarul yoon da nga koy jubbanti pour ñeneen ñi war a ñëw tamit. Mais Softcare li mu def, waa ji nag ñi ngi koy jéem a diaboliser lu ne di ko wax. Mais moom amul pour di wax ne yëf ya baax na wala baaxul wala di naan incident bu ndaw. Pharmacien inspecteur bi la mu wax dafa leer naññ. Ay produits périmés nañuy jël di ko jaay suñu njaboot. Mais loolu moom mooy dëgg.
Produit périmé yoo xam nga enquête moom moo koy définir ne moo am wala amul.
Ah, kon yow non.
Non, waxuma, damay wax
On ne peut pas remettre en cause li waa ji wax moom.
D'accord.
Ki nga xam ne il est habilité à faire ce travail.
Waa ji dafa def ay tuuma. Nee na Ah.
Oui.
Mallette d'argent sax génn na moom bu nangu woon léegi kon coow li fay na.
Mais loolu am na fu ñu Waaw.
tuumay teg na loolu tuumay rëy la. Xam nga loolu tuumay rëy la.
Waaw.
Mais léegi comme ubbi nañu enquête pour xool ndax tuuma yooyu am na wala amul, duñ bàyyi ba enquête bi yegg.
Ah, usine bi, mais usine bi duñ ko tëj en attendant. En attendant ñuy enquête, duñ ko tëj. Mesure conservatoire.
Oui.
Affaire santé publique.
Mooy dëgg.
Loolu luy rey nit ñi, nit ñi dañuy jaaree noonu.
Waaw, defe naa mais loolu ngeen di xeex, maanaam tuuma nit ki, yow ñu ngi enquête pare ñu ngi jël nit ki tëj.
Non, moom mais domaine bi domaine santé la, Mame Mbaye.
Lii mbirum santé publique.
Ah, mbirum santé.
Li affaire jaay portable, xam nga boo jaay portable mu ne ko ne ko bàyyil ko ne di jaay seen portable, mais li bakkanu doomu aadama yi la.
Mais ay couches yoo xamante ne nii sa waay mun na jural suñu njaboot gi lu ne.
Très bien. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk di coowal Softcare gii. Source A daal dinay ñëw ci progression historique, une performance de 2,915 milliards mobilisés DGID. Waa dama ne boo leen amee nag ay ñi amuñu ay fonds commun.
Bu ko wax de.
Ñoom am nañ wala amuñu ko?
Gars yi bëgguñ koy wax de.
Bëgguñu ko wax.
Boo ko waxee mën nañu dalaat sama kaw.
Mais fii ban progrès, mais fii
Mais nag dama bëgg am yéen kay, yéen nag di bu ñaay yëpp rax si ginnaaw nag si salaire bi nag, wax fa dëgg boo leen deful liggéey nag ñu laaj.
Waa léegi lan mooy
Ñun nga foog ne bu ñu amoon kees gi ñu tegal.
En tout cas keroog benn sama xarit, sama benn xarit bu nekk impôt nee na on est en train de mettre la pression parce que bu ñu tuddee fonds commun, gars yi wutal leen seen mbokk yi, seen xarit.
Li ñuy bàqu tamit nag.
Non, man je ne comprends pas, c'est quoi progression historique?
Ngi nii xëj na dañ def lu ñu masul def. Ah tamit nag lii yëpp ñu tekk seen ginnaaw tamit nag boo leen deful nag liggéey bi nag ñu laaj leen kan ak wax fa dëgg ñun ñi sax bu ñu tegaloon benn kees gu ndaw nekk bu ñaa la rek bu yokk ko seen salaire, dañuy wax ba fanaan ci plateau yi. Enquête yéene kaay, exportation gerte gi, industrialisation, paradoxe am na nag jamono jii nga xam ne nee na après un début de campagne ñëpp xam nañ ne dara baaxu si. Les paysans fi mu nekk nii nee nañu wax fa dëgg ñooy doxal nag, nañu ubbi frontières yi, gars yi ñëw jënd gerte gi. Des risques de perte massive donc pour l'entreprise publique ndax Sonacos moo waroon jënd. Ousmane Diakité nee na on ne peut pas industrialiser, exporter la matière brute. Yéene kaay bi daal dina ci dikk.
Non, da nga naan kay lañ doon bañ fa nañ mujj. Moom mooy léegi dinañ ubbi exportation yi, gaa ñi ñëw jënd pour gerte gi mën a dem. Loolu moo gën boo leen ko njëkkee woon. du ñu am problème ba toll fii.
Boo leen ko njëkkoon mu jeex. Nomination scandaleuse à la SONAGED, colère et indignation contre Khalifa Sarr. La JPS dénonce avec la dernière énergie le recyclage de Koulouna. Ah, waa ji fee la bokkoon moo tax léegi.
Waaye yéen, si vous êtes pas capable quand même de donner des résultats, du ñu ut ñu mën a def résultat.
Ah mais dëkk bi metti na nag. Waa léegi boo amee compétence yi tax dañu xool ndax yow porté woon nga projet wala
Non. Pastef nga bokk, mais justement. Mais waa ji ñu jox ko ay direction mu war a def ay résultats, nga naan ko kii nga war a jël ak kële nga war a jël.
Oui.
Le Témoin yéen a kaay daal dina ñëw ci non respect d'une décision de justice et de formule exécutoire par QVS. Lii moo tax nag juge bi maanaam engagé responsabilité état bi, nee na ko fi mu nekk nag waa QVS nañu jóge ci bërëb ba, nañ fa jóge, lu ko mooy jour bu ñu fa toog 500 000 la benn ñaar. Ah, yoon mën naa dal seen kaw nag fu mu nekk nii cëggali guyu état la.
Mais Ousmane Sonko waxul lii moom de.
Moom contraire ba la.
Moom lu juge bi wax ak lu Ousmane Sonko wax bokkul la.
Waaw, yow Ousmane Sonko la.
Ousmane Sonko lee la wax moom nee na moom foofu kenn du fa tabax ay kër, ña fa nekk ñoo fay toog.
Mais décision justice bi lu mu wax?
Ah man déet, Ousmane Sonko
Ousmane Sonko wax na. Waaye décision bi lu mu wax?
Mais Ousmane la mu wax ba léegi nii moo Ba léegi Ba léegi nii la wax Ousmane wax moo am de.
QVS jógoon. moo war a toog. La Ousmane moo wax. Du
Waaw, QVS fa nekk ba léegi.
Ousmane Sonko ngi nii restructuration du am, ñëw FMI ngi taxaw. Léegi nag li nga wax mooy dëgg nag, ndax lan? QVS ña nga toog ba léegi. Naka Ousmane Sonko waxee.
Ousmane nee na kenn du ko dagg ay kër di ko jox.
Kenn du ko dagg ay kër. Décision justice bi nag nee na fi mu nekk état yaa ci des, cëggali guy gi yow la en nañu la jumaa ji na fa waa QVS jóge. Le juge engage donc la responsabilité de l'État. Lu ko may nag bés bu ñu fa toog daan mën na leen faa fekk ba ci 500 000. Lii quotidien màggalu Kazu Rajab gii ak Abdoulaye Sylla député bi daal dinay defaraat ba mu jekk mausolée bi, maanaam xabru bi xayma nañ ko ci 2 milliards.
Mais
jamono ji nga xam ne dañu ko boole ko ay kontam.
Lii yàgg na de.
Mujj nañu ko defar, kon dañ ko andiwaat.
Réfection bi ça remonte à 2 ans.
2 ans.
Waaw, mosoon naa ko dégg.
Lii quotidien kon daf koy fàttali. Nee na génn lu jege 2 milliards daal dugalaat ko ci mausolée bi, defaraat ba mu jekk. Abdoulaye Sylla sur les pas de son père lui-même, grand serviteur de Serigne Fallou. Yéene kaay bi daal dina ci dikk. Yegg nañu fépp daa ayca kon ana Odia Formose nee na ma yegg nañu lépp, bu tëj nañu lépp, wax nañu lépp. Odia moom fu mu génne Yacine Fall ak kan CDEPS presse bi impunité, moom mooy député bi Baara, mi ngi ni Cheikh Baara ak képp ku nga xam ne rek wax na ci coow li. Ayca la gën a fës ci xibaar yi mooy Yacine Fall gannaaw ba mu génnee ba noppi moom jëruñ ñu dénk wàllum yoon.